Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 12 ci muharram, muy weeru tamxarit, di weer wi njëkk ci atum 1446 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 19 ci weeru sulier ci atum 2024. 12 ci weeru tamxarit dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikail tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen di solu wala ngeen di jàpp, na ngeen tàmbalee ci seeni ndeyjoor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h35, 5 waxtu yu tegal 35 simili. Tisbaar 13h41, 1 waxtu wu tegal 41 simili. Tàkkusaan 16h41, 4 waxtu yu tegal 41 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h50, 6 waxtu yi tegal 50 simili, di so 19h36, 7 waxtu yi tegal 36 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.